وجهت لله حمدا وهو كرمني بالمصطفى وبه لي جاد بالأمن.
Dama la ci netti lu gàtt loo xam ne yéen ñëpp mën ngeen koy jàng. 1 million 200 yi nga am, boo demoon jënd koy ganaar di ko jaay, wut sa poulailler, wala nga dem jënd matt di ko jaay, te bañ a xool ku la ree, bañ a faale kenn, wala nga jënd sa kër yi di ko jaay. 3 at laa la may mu tofal loo xam ne. Waaye boo nee damaa bëgg 3 million nangam, lu ma teg ci 1 million bi dem yóbbu wuti ci visa. Visa am ñëpp ci yem. Da ngay dem ISIN dong ñu may la, nga am chance ñu may la, may ñu la ñu tàmbale da mu jeex. Kala koy lijjanti li da lay wutali kayit dong, waaye mënta forcer consul ba ne ko may ko. Kon li nga am ko si néew tam lew la, dugal ko ci fooy liggéeyee di muy tono nga bañ ko yàq. Waaye bul gëm ne bala nga am dara rek dem amit. Nit ñaa ngi fii juddoo fi di fi liggéeyee, am jom, tekki fi ba di fi jariñ ñeneen. Defal sa xel, tekki fi ba di fi jariñ ñeneen. Defal sa xel ci loolu yi. Dama la jox nag benn misaal bu gàtt boo xam ne seen bi laa koy misaal. Nii nga def rek daa am ko ko def, ñëw ci moom ne ko damaa amul lenn lu ma dunde ci kër gi, ma bëgg nga dimbali ma ci dépense. Sëñ bu seet la ma war a dépense jox ko ko ba noppi ne ko bu subaa nga ñëw. Ñëw mu ne ko dafa am lu ma la bëggoon a liggéey loolu, ndax danga ko man? Mu ne ko waaw Mbàkke. Ne ko damaa bëggoon nga dem jënd li ma ay ganaar te yoral ma ko. Daal ko njëgu ñaari ganaar, dolil ko ca dara, ne ko da ci wutug dund li leen jox. Waaye ñu dem jënd ñaari ganaar yi, jàpp ne day liggéeyal Sëñ Tuubaa, moom sonn ci lool, itteem jëpp di yar ganaar yi. Sëñ bi fàtte, mel na la ko fàtte ba mat at, mu woolu ko, ñu mu ne ko joxuma la woon dara, ne la nga yaral ma ay ganaar? Mu ne ko ah kay Mbàkke. Ana ñoom? Mu ne ko ci ñaa ngi fa bari lool ba jaaxal ma, amatuma fu ma leen def. Mu ne ko demal jaay lépp indi xaalis. Mu dem jaay lépp. Sëñ bi ne ko demal jëndal ma ci bëyu góor ak bëyu jigéen. Mu dem jënd ko ñëw. Mu ne ko demal yaral ma ko. Mu dem yar ko, mu may ko at. At mat moo ko mu ñëw, mu ne ko dénk ma loon ay bëy. Mu ne ko ah kay Mbàkke, waaye bari nañ ba jaaxal ma, mënutuma leen a yor sax. Mu ne ko demal jaay leen ñoom ñëpp te indi xaalis. Mu dem jaay ko. Dikk mu ne ko demal jënd ma ci ñaari xar yu jigéen ak ñaari xar yu góor. Demal yaral ma leen. Daal koy may 2 at. Waaye jafe na, fàtte na ko. Ana xar yi ma la dénkoon? Mu ne ko ñaa nga fa Mbàkke, bari nañ lool. Mu ne ko demal jaay lépp. Jaay lépp. Mu ne ko dama jël ma ci ay nag, jënd ci ñaar nag yu jigéen, ñaar nag yu góor. Demal yoral ma leen. Yor leen, yor may ko 3 at, ñu gétt ko mu jeex. Ba mu ñëw mu ne ko ana nag ya? Mu ne ko ña nga fa. Fuñ toll? Mu ne ko bari lool. Yoon waa ngoog, lépp lu ma la ko dama lu ma doon liggéey. Lu ganaar laa la jox? Mu ne ko tey mu doone nag. Mu ne ko mu ngoog. Mi ngi tàmbalee ci lu tuuti jëm kaw te bañ a yàq. Boo demee koo gis it woon ko yoon bii, da ngay liggéey te bañ a yàq rek, bu yàggee nga am. Kon ganaar la tàmbalee, teg ca bëy, teg ca xar yi, mujj mu amee nag. Te 1 million bi bu ko def ci misaal fenn. Demal seet li ñëpp yi liggéey nga di ko liggéey te bañ a yàq. Lu mu la jural bu ëllëgee nga jàll ca kanam te bañ a yàq. Bul xool beneen étage yi, del xool ña nga tane. 1 million bii nga am ba war a wut visa, am na ñu mënta am 100 dërëm. Kon del xool ki nga tane te bul xool ña la tane, bul yàkkamti. Demal liggéey te bàyyi visa. Nangu li ma la wax? Neel coow def lu ma la wax.